Liste yi moom mii du ma bàyyi ma fen, ma ne leen yéen leader yi jiitu leen, man Bougane def leen ma ci ginnaaw, parce que la ma ci jublu mooy Sénégal dong moo ñu ñor. Ñoom ñi it ñu am ouverture d'esprit à l'unanimité, ñun ñëpp ñu tànn ne Barthélémy Dias mooy jiite suñu coalition. C'est important. Yàlla def ñu am intercoalition, tëgg ko mu yaatu lool, fexe ba nekk ci département yépp ci Sénégal. Ñun ñëpp ku ci nekk am taxawaay boo xam ne sa yéene mooy le 17 novembre incha Allah ñu abréger la souffrance des Sénégalais, ñu abréger ce régime bi nga xam ne yàggu fi waaye mu ngi nekk ci fin de règne, parce que prémisse yi muy wone ku ne xam na ne prémisse su fin de règne la. Bu ma taxawee fii tey yëkkati ay kàddu, ñi ci jóg yëkkati seenu doole ak seen taxawaay, presse bi dañ ci bokk, toute la presse, vous de la presse, maa ngi leen di remercier, vous de la presse, parce que nag ci yéen laa bokk. Maa ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi ngeen am. Organisation reporters yi, journalistes yi, organisation patron de presse yi, ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw na. Maa ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ñu am, mais surtout la presse internationale, parce que gis naa lu bari ci ay articles nit ñi def ko. May profito également di remercier ay xaritu Sénégal yoo xam ne tey jii ci suba sol nañu seen dàll dem gisi waa département d'État bu Amérique ci jàppaate yi nga xam ne nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye tàmbali nañu ko, te ku ne xam na ne fa mu jëm du neex. Ma leen di remercier, di wax rek ne damay beral mention spéciale les sympathisants du mouvement Gëm Sa Bopp. Di remercier avocat yi nga xam ne bàyyi nañu seen yitte, bàyyi nañu seen soxla, ñëw pendant plusieurs tours d'horloge, ñu ñëw assister ma. May commencer ci maître El Hadj Amadou Sall, ancien garde des Sceaux, maître Djibi Diallo, maître Diakhaté bu cabinet Boubacar Wade, maître ABF, maître Fall, maître Doudou Ndoye, ginnaaw gi maître Cissé ñëw na yokku ci, maître Wele ñëw na yokku ci, ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ngir jàppale ñu. Waaye may beral chapeau maître El Hadj Moustapha Diouf. May sant suma njaboot, di sant suma soxna, parce que bi ñu ma bàyyee sànq samay mbokk dama ñëw fekk leen ci kër gi, am ku ne ma mais Bougane xoolal doomu muumi yi, amuñu kenn ku dul yow, bàyyil li ngay def, bàyyil politique bi. Ki ci nekk ci diggante wi ne ko mais tata, nous on est déjà bien préparé. Xam nga loolu dafay dolli jom, day dolli courage.
May sant bu baax Wally Seck ci taxawaayam, parce que démb moom aussi ak soxnaam nelawuñu, ñu ngi jaabante di seet lu ma soxla, lu ma bëgg, ba ci xaaju guddi gi. Kon maa ngi koy remercier bu baax moom Wally Seck. Ma ñëw rek ci ni ngeen déggee coow li, parce que nag boobaak léegi gars yi dañuy nettali manaar manaar naar yaa ngi. Gis naa ci biir presse bi, parce que dañu ma woolu ma ñëw, ñu ne ma dañu lay topp, war laa déglu audition parce que da nga def diffamation. Ma ne leen maa ngi déglu. Ñu ne ma da nga ci teg ay injure publique, maanaam da nga am ñoo xotti seen war ma saaga leen. Ma ne leen aha. Ñu ne nañu tàmbali. Ma ne leen bismillah. Ñu ne ma dafa am ay kàddu yoo yëkkati ci conférence de presse, premier ministre yëkkati ay chiffres wax ko, nga ne chiffres yi du dëgg, ndax da ngay dëggal kàddu yooyu. Ma ne leen ca sama conférence de presse tontu naa président parti PASTEF. Président parti PASTEF nee na données économiques ak budgétaires yi Sénégal di jëfandikoo ci at yu bari dañ cee roof njublan. Man ma delluwaat wax Ousmane Sonko ne ko li nga wax waxoo dëgg, ay kàcca. Ma yëkkati ay kàddu la ma waxoon, lañu ma doon laaj teggiwuma ci virgule. Lépp lu nga xam ne maa ko waxoon ci conférence de presse bi fii, ma waxaat leen ko ñu dégg ko. Lépp lu ma yëkkati woon ci kàddu ci conférence de presse bi fii, man Bougane, je l'assume, je l'ai assumé. Et gis naa ci biir presse bi ay wàll yu ngeen bind ci biir audition bi, amu ci lenn loo xam ne man Bougane yox yoxi naa ci wala ma dellu ci ginnaaw, amul. Bi gën a neex, ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fen. Ma ne premier ministre bi waxuma la fen, day ma ne ko waxuma la fen, nit la koo xam ne saa su yëkkatee kàddoom waxu dëgg. Ñu ne ma mais li ngay wax ndax mun nga ko prouver? Ma ne leen lii prouver li may wax mooy mi ngi ci ay kàddoom moom. Ba muy conférence de presse, moom moo ne document bi ñu war a certifier Cour des comptes kenn certifié gu ko. Waaw, lu ñu certifié gul sañ nga cee wax. Kon moom si boppam moo njëkk a weddi boppam. Mais gars yi dañu yaakaaroon ne bi may ñëw damay ñëw ak loxoy nen, ma génneel leen rapport yi tegal leen, ne leen rapport yii moo weddi Ousmane Sonko. Mais ma dem ci beneen wàll, ma ne leen mais yéen da ngeen ne dama diffamé, mais man bëgg naa xam kan moo ma porté plainte. Du na ngeen ne dama diffamé, ñu ne waaw. Ma ne leen yéen nee ngeen dama diffamé, ñu ne waaw. Ma ne leen dama bëgg ngeen wax ma kan moo ma porté plainte, parce Parce que pour diffamation am, il faut plainte am. Ñu ne ma non, kenn porté wala plainte. Ma ne procureur dafa autosaisiru. Ñu ne non, procureur autosaisir.